Neex gi muy nëbb. Reetaan gi muy nëbb.
Ak muñ de la ci boole waale.
Muuñ gi loolu itam defuma ko. Muuñ gi lu mu ci jublu, muuñ gi. Ba tey waxuma moo def de, parce que man góob ma waa PDS benn yoon. Waaye muuñ gi daal jaaxal na ma. Man daal muuñu Amadou Ba googu ci defuma ko. Ñu ni maa ger ay magistrat pour bañ leen, pour benn candidat bañ a jàll ci élection yi, ñu ma koy tuumaal. Loolu defuma ko. C'est-à-dire que réponse bi xaw ma dafa diplomatie, dafa saf diplomatie, wala day wane ni nitu jàmm la. Parce que def naa parti bi sax noonu la tudd, nouvelle responsabilité. Que chacun assume ses responsabilités alors ba ci moom. Que chacun assume ses responsabilités ba ci moom. Parce que nag kaay wax la de, Macky Sall wallaay daraam leerul mos. Sira Sall, li nga wax dëgg la, Amadou leerul naññ de.
Kan moom Amadou?
Ak yow xoolal reetaan gu sew gi.
Ah, day muñ de.
Dëggul moo waa PDS de, mais reetaan gu sew gi daal jaaxal na. Mais gis nga kii Khalifa. Waa APR dañoo mën a politique te ñime Yàlla. Macky Sall moo ni waa Benno Bokk Yaakaar tànnal naa leen Amadou Ba, parce que moom carte blanche lañ ko joxoon. Bi ñu ko joxee carte blanche ni ko tànnal ñu ku la neex, mu tànnal leen Amadou Ba. Ba noppi ni moom am na yeneen candidat yu dul Amadou Ba. Aly Ngouille Ndiaye moom ba mu tànnee Amadou Ba la bàyyi doon candidat. Ki ci des Mame Boye Diao dem candidat, ndam si Yàlla si Boun Abdallah Dionne doon candidat. Mais li tax góomu waa APR mooy tey waa Sénégal ci seen sentiment ñoom ñëpp dañu écarter Amadou Ba comme si il n'est pas responsable ci comptabilité Macky Sall. Et il est responsable du début à la fin. Macky Sall lu ko waay xamal xam ni pànk na, am na caay-caayu politique goo xam ni bu la bëggee sacrifier du hésiter. Amadou Ba nekk ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koom ci gouvernement bu Macky Sall. Ñu jëlee ko fa def ko ministre des affaires étrangères bu Macky Sall. Ñu jëlee ko fa def ko premier ministre. Et loolu lépp am ñu ni dañ ko forcer Macky Sall, bluff la. Mais bluff gi ñu ko bluff ba dëgg sax, forcé gi ñu ko forcé moo tax da koy def malgré, mais Amadou Ba gënalu ko. Yooyu ay lëndëmal nit ñi la.
Di nax nit ñi.
Xoolal, Amadou Ba mooy responsable lu lépp, parce que moom du début à la fin ci nguuru Macky Sall. Aminata Touré mi neexoowul ak Macky Sall, teguñu dil, génn na. Ba ñu ko tegee lu ko metti génn na, ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom. Bi ñu leen tegee lu ñu antanul dañu bàyyi, dañu génn. Mais tey moom Amadou Ba dafa lank des ak Macky Sall. Ñu dàqi ko affaire ministère des finances, mu des ak Macky Sall. Ñu dàqi ko affaire étrangère, mu des ak Macky Sall. Mu nekk PM, ñu ni ko Macky Sall dalaa jël malgré, mais gënaloo ko, di ñu lëndëmal. Tey bi élection yi weesoo, ñun ñépp tey dañu mel ni dañu jàppee ci wàllu boo xoolee contexte bi, ah. Boo xoolee contexte bi, ñun waa Sénégal dañoo foog ni Amadou Ba ak Macky Sall dañoo réeroo. Ba tax tey li ñuy tuumaal Macky Sall yépp, ñun waa Sénégal actuellement dañu ci épargner Amadou Ba. Li ñuy yàq Macky Sall yépp dañu ci épargner Amadou Ba. Mais Khalifa, kenn gënut a nekk responsable Amadou Ba ci gestion bu Macky Sall du début à la fin. Ki nga xam ni bi muy jeexal di dem, yow la tànn nga doon candidat wu coalition bi mu jiite woon. Ki nga xam ne ba bi muy jeexal di dem, yaa nekk premier ministre. Après bi ngeen amee défaite ci élection yi, ñu bëgg la épargner ni la bokkoo ak Macky Sall. Politique da nga cool, da nga di Amadou bu diplomatique lu muy def. Amadou ak lépp lu mu def ci Sénégal, il faut être diplomate, parce que bu diplomatul du ko jikk. Du ko jikk, mënu koo jikk, parce que non seulement amul doole politique, base am Parcelle la yem te mosu koo gagné. Écoute-moi bien. Parcelle la am base politique te mus a gagné Parcelle, Khalifa.
Est-ce que kooku mën na gagné Sénégal quand même?
Kon kay kooku bu taxawee di wane benn politique gu diplomatie. Ba sama genre bi sax, man sax temps yële passé nee naa fi Amadou sax moo ma tanel waxkat yi, ndax même moom bu fekkee amul doole itam ni ci opposition bi, au moins wane na ni moom du coow. Mais dëgg-dëgg sax nag, damay wax ak sama bopp. Bu ma nee Amadou du coow, dama naan Mansour, mais Amadou lu muy coow?
Lan lay wax?
Mu Amadou lu muy wax? Yow amoo doole politique. Amadou jox nañu ko xàcc ak xala, jox ko bépp puissance ak bépp force ak bépp doole. Amadou mënut a gagné Parcelle. Ousmane Sonko fekk ko Parcelle, maasale ko. Ca bu njëkk ba Moussa Sy gagné woon, muy première locale yu Macky Sall, deuxième locale yu Macky Sall, comme ni ko waa Parcelle di waxee, un locataire au nom de Ousmane Sonko moo gagné Parcelle, nangu ko ci loxo Amadou Ba, Mbaye Ndiaye, Moussa Sy ak képp ku Macky Sall am Parcelle.
Ñëpp la boole.
Ñëpp ki ngeen doon woowee locataire tudd Djamil Sané, au nom de Ousmane Sonko moo gagné Parcelles Assainies. Bëgg ak bañ, moo fay nekk maire. Macky Sall mënut a wanaasu loolu, tax mu tuumaal Jamil mi nga xam ni ñëpp dañu koo xam ci yaram ba foog ñu daa ragal, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi sans aucune explication. Djamil Sané ñaata temps la def kaso? Bëri na de.
Yàgg na fa de.
Dafa yàgg kaso sans aucune explication, ñu dugal ko kaso parce que Macky Sall mënut a wanaasu. Et bi ñuy dugal Djamil Sané kaso, Amadou Ba moo nekk premier ministre du Sénégal, moo doon manigance lépp parce que mënuñu wanaasu gagné gi ñu leen jëm gagné Parcelle. Léegi tey Amadou créé na, nee na benn nouvelle responsabilité, maanaam benn parti layam layam. Parti boo xam ni on est des responsables, du ñu taal pneu, du ñu def fitna, du ñu def nangam. Mais loolu moo leen arrangé, oui, parce que bu ngeen pëndalee bokk ci dossier yi, bu ngeen pëndalee bokk ci gars yi. Et Sonko waxoon na ko bi ñu génnee prison mook Diomaye, seen première rencontre bi ñu doon defee Azalaï, ni Macky Sall suñu adversaire, ay élection la ñu dëgmal, foog ñu xam suñu cible. Amadou Ba mooy candidat wu Benno, nañ ko gagné. Parce que Amadou su ma leen nee jubul jubul, te Amadou moom xam na ni man xam naa ne moom jubul. Sonko loolu la wax, ñu koy fàttewuñu ko.
Kàddoom yu njëkk bi mu génnee.
Mooy conférence bi ñu doon defee hôtel Azalaï. Nga xam ni Amadou kiliñul, dañuy nax reetaan yu sew yi nii, foog nga mën ko génne ci nit ki quand il parle. Mais Amadou responsable la ci gestion Macky Sall du début à la fin. Kon tey bu ñëwee di ñu proposer responsable nouvelle, ça n'engage que lui. Boole ci néew na lu may ànd ak moom ci jàngatu politique, mais tey moom ànd na ak moom, muy sama grand Babacar Dione. Nee na Amadou Ba xeetu politique bii muy def nan day seddal, day wane ni du am dara ci politique. Parce que politique foog nga dëgg, am courage, nekk adversaire, jàkkaarloo ak ki ngay defanteel, au moins sax ñu xam ne yow yaa ngi politique. Mais bëgg a teg lépp ci layam layam te wal sa moome ba noppi, dafa mel ni da ngaa noppi, da nga dugg ci politique mais noppee goo pour def dara ci wàllu politique. Ma ne ko man ànd naa ak yow ci li nga wax de, mais noonu la mën a def. Xam ngeen ni tey gars yi nekk fi di pëndale ko toj kaani yi, Amadou bu defee noonu ñu waxtaanee ko ak moom. Tey ñu bëri ni est-ce que Amadou sax duñ ko dugal ci loowu gars yi nga xam ne nangu ñu génn Sénégal.
Ah, daa jaar ci nguur ba pare surtout.